في تلك روض معارف تراهم سقوطا والمقام مشيرا.
جعلتك يا خير الأنام سفيرا، وكل زمان قد أراك مجيرا.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر، وبعد. المدد أخرى الحضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit ñi, ñi teew jóge ci barab yu fasantikoo, ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci mbooloo mi, nuyoo diina lislaam, di ndokkeel ñëpp, di sawar ci bés bi nga xam ne dëgg-dëgg bési lislaam la. Bés boo xamee ne bés dañ ko tuddee Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, te Cheikh Ibrahim dundam yépp lislaam la, dundam yépp yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam, fuñ ko mën a defee bési lislaam la. Waaye ñu ngi ndokkeel tim mbooleem Sénégal yi, ndax bés bi bési Sénégal la, ndax liñ fi gis ci bëggante ak uyulante ak jokkalante ak kilifaay Sénégal yépp, ku nekk ñi la teewal nekk fi, ñoom ñëpp boo dégloo seen wax, ñoom ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ oote jëmee. Daf ñuy joxaat rek garanti bi nga xam ne Cheikh Ibrahim waxoon na ko ne Sénégalu yawi taxta zilli Muhammadin wa yacbudu rabban jalla sha'nan muwaxada, wa man danna shay'an gayra hada fa dannuhu saqimun alilun batilun lan yu'ayyada, ruwaydakum ahla alkanisati lan taraw mada dahri anna qad tarakna muhammada. Li Cheikh Ibrahim Niass waxoon ne Sénégal moom lu mënta xew rek ci ron raayaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay nekk. Mbooloo mi fi wax yépp, muy Laayeen, muy Murit, muy Tijaan, sawaun muntami ila Cheikh Sidi Xaaji Malik wala muntamiyan ila Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, kulluha loolu yépp ay yépp ñu ngi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi ndokkeel Sénégal yi ñu fi fekk yépp, di leen ndokkeel ci jàppante boobu, waaye ñi ngi ndokkeel mbokki taalibe yi itam nga xam ne dégg nañ message boobu nga xam ne seen sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu loolu ko taxoon a jóg, mooy benn la ñëpp. Dafa am benn journaliste saoudien bu ko masalaaj ne ko: kan mooy sa masalul a'la, kan mooy sa royukaay bi gën a mag, ki nga gën a fonk kan la? Mu ne ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw yonentu bi ñan? Mu ne ko sahabata rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu mu ne ko inni mujibun bi kulli muslimin ala qadri xazihi min alwirasati almuhammadiyati. Gannaaw loolu nag bàyyi ne ko maa éem naw naa jullit bu nekk, jullit yëpp laa naw, waaye ni ma leen nawee nag mu ngi uute ante ku nekk ci ñoom rek ci kem nim doonnoo ci yonentu bi rek, su ma naweel ci moom noonu la toll. Waaye képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kooku naw naa la. Passé na foofu moom, ndax moom dafa wax ne bët bi muy xool doomi aadama kenn mënu ko koo xool di ko bañ, ndax bët Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeefam yi xeebu ci kenn. Dafa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan, moo tax mu xam ne Yàlla amul kenn kum bind ngir caaxaan. Moo tax mu ne mbindeef Yàlla yépp bët yi mu leen di xool bëti mbëggeel la. Wax ne wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadrati albirri rahimi ilahina fa taalamu hal fi lxalqi axna alayhimu mada dahri minni walbaidu kama dana. Mu ne ummatu Muhammad yépp sallallahu alayhi wa sallam, li ma jublu ci ñoom mooy ommat leen ñoom ñëpp jëm ci pay Yàlla bi. Mu ne doo gis ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku buggu xeet bi comme man ni ma leen buggee, ku sori ak ku jege moo ci am. Boobu bët lay xool xeeti Muhammad. Te xeeti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Duhul rek ñi nga xam ne mooy almuslimuuna, waaye umma bi ummatu ijaaba la ak ummatu daawa, ñi uy si ñoomante bi. Ndax Cheikh Ibrahima dafa wax ne, mu ne ulfa, bëggante ak miinante, mu ne mooy secret l'islam. Te Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Yàlla daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo la dëgëral ci ndimbalam moom Yàlla, waaye dëgëralee ci way gëm yi, boole seen xol yi ñi bëggante. Te bu fekkoon ne alali suuf yépp da nga koo dépensé pour xol yi bëggante, manoo alali suuf manta maye loolu, waaye Yàlla moo ko def. Kon jotaay bii nii am, jotaay bi mënutoon a am lu may bëggante moo am. Ñi ngi gis ay mbokk ay espagnol ñoo xam ne xam nañ ne duñ fi wax espagnol te kenn du leen traduiral, te terewul ñi ñëw, mbëggeel moo tax. Waaye xéemuwul, ndax ñëw nañ ba Kaolack def fa ak ñun ay jamono. Am nañu jóge woon ba Toulouse ñoo xam ne dégguñ, xam nañ ne duñ dégg làkk bi ñuy wax, waaye ñëw nañ rek pour gis ñu nuyaanteeg ñun dem. Loolu yépp ulfa bi nga xam ne Yàlla moo ko def ci xol yi moo tax. Ñi ngi gis imaam bi nga xam ne mooy imaam aljaliya al maghribi, ba tey mu ngi nii teew. Loolu yépp ulfa bi Yàlla def ci suñ diggante la, ndax loolu la jullit ñi war a mel. Masalul muminina fi tawadduhim wa taraxumihim ka masalil jasadi alwaxidi ida ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bissahari walxumma. Noonu la jullit ñi war a mel, ñi gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne niñ war a mel seen bëggante ak ci seen yërmante dafa war a mel ni melow benn yaram. Benn yaram bi, yaram bi lu ci métti rek, yaram bi yépp dana xoole guddi ngir tàngat, ngir feebar. Da nga gis ku ne nelawuma ndax suma tànk mooy métti, sama baaraam mooy métti, suma dënn mooy métti. Noonu la jullit ñi war a mel. Kon buñ xamee loolu, bu kenn xewlee ñépp ñëw, kon xam nañ ne xewi kenn ñépp ko moom. Waaye méttiti yaram bitim du ne méttiti bët rek mooy tere nelaw nit ki, waaye méttiti baaraam ak méttiti dënn, ndax lépp ci yaram wi la bokk. Bu lépp àndee baax nag, ñëpp rek baax. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ci loolu. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon ci jotaay bi nga xam ne ñi ngi rendre hommage al ustaaz al kabir Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop, nga xam ne tey jox nañ kàddu Cheikh Ibrahim mu ngantulu joxe ko, waaye man ci sama bopp mën naa joxe kàddu Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop ci jawaanib yu bëri, ndax bu ma ko xoolee ci wàlli baay damay wax ne suma nijaay la, bu ma ko xoolee ci wàlli Seydi Ali damay wax ne suma mag la, ndax baayam Cheikh Mahmoud Diop ak Seydi Ali nii lañ meloon, benn lañoon. Ba moom oustaz wax na ne daf daan ubbi néeg baayam lu bëri, fekk Seydi Ali moo nekk ci néeg ba tëju fa moom kenn di ñaan. Te gis naa ci ay mbindi Cheikh Mahmoud Diop luy tegtale loolu. Mu nekkoon taalibe baay boo xam ne ci tànnee fi taalibe yi la. Dem na ba baay wax ko ne ko mébétal lu la neex ci ay otoog, loo ci mébét rek Yàlla dana la jox lu ko gën a foor. Te loolu duur lañ la ko may nii rek, waaye ak mbëggeelam ak xidmaam moo ci jiitu. Dégg naa oustaz mu nettali, te fekk na sax ma gis lijaasa bi ko Seydi Ali bindal. Oustaz nettali ne Baye Mahmoud Diop dafa waxoon Seydi Ali ne ko damaa bëgg nga jox ma lijaasa. Seydi Ali ne ko man nu ma lay joxee lijaasa te yow maag yow yëpp sëriñ bi moo ñu lijaasal? Mu ne ko Yàlla daf maa wan jamono joo xam ne dana ñëw, ñun ñëpp yaay nekk suñ kilifa, te jamono jooju duma fi fekk, damaa bëgg a jël sama wàll ci jamono jooju balaa ñëw. Ndeke loolu mooy sababi Seydi Ali bindal ko lijaasa boobu, waaye benn la ñoon. Waaye bu loolu yëpp passé, oustaz nekk koo xam ne maanaam yarab baay la boo xam ne bàyyee ko ñaan Yàlla ñaanal ay waajuram njëkk muy juddu, waaye ba mu juddoo ñi tuddee ko baay jox ko ko, baay yar ko yar bi muy yar doomi boppam, bëgg ko bëgg goo xam ne nii nii bëggee doomi boppam wala nu ko ëpp, defaral ko boppam, óolu ko, di ko yónni fu nekk. Ànd naa ak moom ba Pakistan, mu ne ba bañ demee baay def na fa 13 xutba yi ko waroon a 14eel. Mu ne dañoo àgg, baay gis ne ndaw yee gën a bëri, mu ne oustaz Ibrahima Mahmoud Diop waxal ak ñoom, ndax ndaw moo gën a mën a jeexital ci ndaw. Waaye bu loolu yëpp passé, man ak moom dañoo amoon alaqa xaasa, mbëggeel goo xam ne daf ma koo bëgg, ma bëgg ko. Waaye alaqa boobu noonu la ko amee ak ay sama mag, bëgg imaam Hassan mu bëgg ko, bëgg imaam Cheikh Tidiane mu bëgg ko, bëgg ñu lool. Dama toog naa, tukki naa Nigeria sax, ma toog rek mu jël téléphone oo ma, mu ngi oote ci suma téléphone Sénégal. Ma ne ko man maa ngi Nigeria. Mu ne ma dama doon seetaan benn waaye rek wax ji reeloo ma, ma ne danaa oo borom benn xam-xam waxtaan ceeg moom. Loolu yëpp mbëggeel la, ku amoon mbëggeel la ci ñun, moo tax kàddu këram ñun mën nañ koo joxe. Waaye kontaan nañ bi nga xamee ne gis nañ Cheikh Ibrahim teew. Maa ngi koy wax sax ne ko bëggoon naa nga wax Mu ne maag Moustapha ñoo déggoo ci loolu. Ma ne ko ndax bugg naa bu ñu amee ngaan sax yow nga ñëw ngeen ñëw waxtaan, ndax kër gi noonu rek la. Ida sayidu minha xalaa sayidun xaulun lima qaala alkiraamu faulu. Mbooloo moo xam ne ku ci fàddu rek keneen taxaw di wax li ñeneen ñi doon wax, di def li ñeneen ñi doon def. Loolu mooy yari baay, loolu mooy bëgg-bëgg baay. Waaye ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne xam nañ ne lu baax, xam nañ ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, xam nañ ne lu baax lu baax rek moo koy fay. Ñi toog ba fii fàttaliku ay jotaayam, ay bésam, ay guddeem ak bëccëgam. Dem na ba ay atam mayatu ko ko, ay wéram mayatu ko ko, waaye gisoon na ne lii mooy jaamu Yàlla am, lii moom mooy liggéeyam, lii mooy mission am. Ndax ànd naag baay, gis ni baay naka la doon def. Koo xam ne dem na ba taxaw ci minbar, mënatuta mënta mottali xutba, ñi wàccee ko. Dem na ba feebar, ñi naan ko mënatuloo aji, mënatuloo dem ci ziyaara yonent bi. Mu ne kan moo may aaye ma dem ci yonent bi nga xam ne benn guddi rek mën naa dem àgg ci? Yaquluuna laa taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdaxu, fa qultu shifa suqmi alwuqufu bi baabihi an altibbi yugnini kaman zalla yajraxu, a axludu lirraxaati wannaasu kulluhum yaruuxu wa yagdu lilxabibi wa yuflixu, a atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man li bi dalika yansaxu. Ba mu demee ba feebar bay wax ne ñi ngi may wax ne bul génn fi mu ne, mënatoo dem ziyaara yonent bi ndax dangaa feebar te dangaa màggat, fi mu nga am nga ngànt goo xam ne moo gën a leer jantam njool loor. Lan la wax? Bàyyi ne leen man doy na ma faj sama feebar boobu, ma dem taxaw ci bunta bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal ma dem seeti docteur bu may opéré, ndax damay toog di noppalu te nit ñëpp a ngi dem ci soppe bi nga xam ne man buñ ku nekk amee sa layla, man yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama layla. Wa kullum wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmad xayri nnaasi ayni bahaay. Ku nekk am na sa layla, waaye barhaama moom kuy laylaaham ki mu bëgg mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayni bahaay. Moo tax bu ñu waxee nag nañ waxtaan ci baay ak fayda Cheikh Ibrahima mooy kan. In tasaluni an habibi wa madhabi jawaabi rasulullahi xiina ujibu. Bu ngeen ma laajee kan mooy sama soppe, lan mooy sama mazhab, damay wax ne sama tontu ci loolu mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtu wi may tontu. Waaye nit la comme nit ñi, ku am ndey ak baay, kan mooy baayam, kan mooy ndeyam, loolu yëpp duñ ci guddal, waaye dañuy wax rek ngir jàll ci tuuti. Ndax Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne mooy baayam, Yàlla boole na ko mu bokk ci ñi nga xam ne jant lañ ci seen jamono, jant lañ ci diine, jant lañ ci àddina. Ba nga xam ne bi mu génnee àddina, Sëriñ Mbàkke Buso woy na leen moog Sidi Xaaj Malik ñoo bokk at buñ génn àddina. Dafa wax ne shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaasufi l adlaami. Jant ak jant ci atam shamsun, ndax ci atam jant ci lañ génn àddina moog Sidi Xaaj Malik. Mu ne àddina yépp jooy ngir lëndëm. Loolu nag buñ ko tuddee dafay wane rek ba tey ne mag ñi ci lii lañ nekkoon, dañ daan dem lante, di ñëw lante, di bëggante, ànd ci lu ñu jëm. Ma ne baayam jant la boo xam ne ni ñépp xam nañ ko ci jamono, def na fu nekk ci àddina, ci tukki na ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane ci jamono joo xam ne loolu yombutoon. Yàlla may ko ay karamaat yu bëri, mu nekk koo xam ne dafa amoon sedd bu métti, waaye bi muy ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane mu ne glace gaa ngi wàcc te Maam Alaaji ci Kawlax sax dafa amee sedd ba kenn du ko jox loxo. Muy wàcc ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane fekk jant, fekk glace gaa ngi wàcc. Mu ne ba mu defee tawassul Cheikh Ahmed Tidiane dafa mel dañ koo boyalal ay furnu ci wàllam yépp. Nekk na fa ba jugee fa, Yàlla may ko fa ay karaama yu bëri. Waaye bokk na ci karaamaam ba muy ñaan fayda tijaaniya, Yàlla wan na ko Cheikh Ibrahima jahran, bàyyi ngi taxaw ci xabru Cheikh Ahmed Tidiane, nekk koo xam ne boobu mu ngi ci atam yam toll rek 11 at, mu xam ne ñaanam gi Yàlla nangu na ko te ci doomam ji la nangoo. Kooku mooy baayam, moo ko yar, moo ko jàngal. Baay mas te tëral lu xam-xam ci kenn lu may ci baayam, te Yàlla may na ko xar baax boo xam ne mooy Alxaaji Abdullahi ñim jamono anteeg ci boroom xam-xam, ci taalifkat, boo toppee seen dundu, génn nañ Sénégal dem jàngi, dem nañ Mauritanie jàngi, waaye Xaaji Abdullahi masta génn fenn, Sénégal googu la jàngee, te moo jàngal Cheikh Ibrahim lim ko jàngal yépp. Te Cheikh Ibrahima fu mu dem rek daf fay jàngale Àddina yépp mujj nañ ñëw ci moom di jàng ci moom. Waaye baayam bi nga xam ne moo ko yar te mooy sëriñam, te nangu na ne baayam mooy sëriñam. Baay mooy nettali ci ba muy ubbi mahad di wax ne man enu naa leeri diine, xamaltu shu'lata diini, ba ne baayam moo wax loolu, wa jahadtu wa faaltu kulla ma faaltu wa lam ablug kaaba asgari awlaadi Ibrahima haza. Baay mu ne nekkoon naa ci sama école yi baay, man ak samay mag Alxaaj Mouhamad Zeynab, Alxaaj Mouhamad Khalifa ak baay Cheikhul Islam Alxaaj Ahmad Thiam. Mu ne sama baay wax ne enu naa leeri diine, jihaad naa, def naa li ma def yépp, te ba léegi jotuma dajoor yi ki gën a ndaw ci sama doom yi muy Ibrahima mi. Baay mu ne boobu moom, mu ne boobu maa gënoon ndaw ci doomam yi. Moom nag bu delloo baayam njukkal ne boobu maa gënoon a ndaw ci doomam yi, te tey maa gën a mag ci doomam yi, waaye ba léegi sax seenuma ab pëndam. Moom it loolu la delloo baayam. Ba muy ndaw, baayam masta dafa fiiroon ci moom ba buggul mu dem fenn. Ba mu demee ba mat rek, sëriñ yi ngay dégg mu wax yépp, ba mu demee ba mat la dajeeg ñoom. Waaye ñeneen ñu ko xam yépp kër baayam lañ ko doon fekk, waaye baayam nangutoon mu dem fenn. Loolu nag fiir gu Yàlla fiiroon ci mbiram la pour wale ne kii jaama bi Yàlla la boo xam ne li mu amee Yàlla ko jox. Ndax waqad tamma fatxi la wax inda mahdi wa qad anat jamiu rijali alxaybi taxta qadaa'i. Nee na sama fatxu ci Yàlla mat na, fekk maa ngi ci lali ndaw, góori xayb yépp nekk ci sama ron atte. Loolu nag waxuma ko ngir puukare, waaye wahabtu jamia alfaisina walaa'i, waaye ku mucc rek maa la may nga mucc. Baayam ma ne yar ko gannaaw bu mu juddoo ci judduwaay bu wér, ndax li mu wax: alhamdulillahi nachatu tahiran, maa qultu faxran bal nataqtu shakiran, maa qattu jaalastu safihan wa lamma ashab siwa fuxuuli qawmin ulama. Baay wax ne maa ngi sant Yàlla, damaa juddu rek, damaa juddu ci tahaara. Ne loolu nag waxuma ko ngir puukare, waaye dama ko wax ngir sant Yàlla. Masuma toog ak ku doyadi. Ku doyadi mën naa toog ak moom, waaye fekk moom toogut ak kooku. Masuma àndandoog lu may borom xam-xam yu mag yi. Mu nekk ku baax ci baayam, nekk ku baax ci yaayam. Yaayam nekk jigéen ju baax joo xam ne loolu waxtaan la. Gis nañ daayira bi ko tuddoo, loolu yëpp lu war a am la. Mu nekk ku baax ci yaayam, ndax li tegtale baax ci yaayam, bi mu ajee ba ñib si ci la yaayam génn àddina, ba mu agsee ba ñib si semaine, waaye bi mu koy tàggee ci rexle bi dafa wax ne fekk mu ngi ma gërëm. Kon yow kii taalibe baay, yow kii xam ne Baay Ñas roykaay la jullit boo mën a do, na nga xam ne seetal kooku ak maqaamaam bu rëy, muy wax ne sama fetxu mat na ci Yàlla, fekk maa ngi ci lali ndaw. Mu ngi bàyyi xelam ci ngërmaande gu ko yaayam war a gërëm. Te noonu la sonne woon ci baayam ba wax ne sama baay dama ko doon liggéeyal, topp ko, di ko defal comme bu ma dajee woon ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma waroon a defal yonentu bi rek, bu ma dajee woon ak moom, loolu laa defal yonentu bi. Moo tax duur ne daf ko xoolee rek baay la, waaye daf ko xoolee sëriñ la. Moo tax mu ne lakinna man allamani wa arshada azubbu anhu kulla qitlin qasada. Ki nga xam ne moo ma jàngal, yar ma, noon bu ko jugge si rek ma défendre ko walis noon boobu. Kon noonu la baaxee ci baayam, noonu la baaxee ci yaayam, noonu la baaxee ci ay mbokkam, noonu la baaxee woon ci gan ya doon ñëw kër Alxaaji Abdullahi. Ba nga xam ne fa nga xam ne ca commencement ña doon ñëw kër Alxaaji Abdullahi la, booba Ibra rek lañ koy wax. Dafay wax ne wa kullun mislu Ibra fa xayihi wa Ibra min azuwaari yadnu wa yaqrubu. Boo demee kër Alxaaji Abdullahi daal, ku lay nuuru Ibra na nga ko nuyu. Ibra nag boo ko buggee xam rek, gan ñiy ñëw di ziyaare si baayam, mooy ki nga xam ne mu ngi leen di topp, mu ngi leen di xool, mu ngi leen di nemmeeku, di seet seeni mbir. Ci ndawam am na ay majalis yu tumuranke yoo xam ne am na ci loo xam ne sax jotaay yi mayewut di wax lépp, waaye mus na di jàng Alquran, mu ne ci kaw ci baayam, fekk Alxaaji Abdullahi wuld Alxaaj mu ngi teew. Alxaaji Abdullahi wuld Alxaaj di jam ay jam, bàyyi di ko tontu. Am na laaj boo xam ne bi mu ko waxee ba bàyyi tontu ko, dafa tunqoom bàyyi. Xam nga bàyyi ku mat la, ba mu neexee tunqoom, xam nga ne boobu xale la. Am na ku ñuy wax Muhammad al Kabir wal Abbas, bokk na ci ñi nga xam ne jox nañ ko lijaasa, mooy Baye Ahmad Mahmoud ibn Hamdul Kabir mi def qasida boobu ci Baye, alhamdulillah xuq alhamdulillah ala jamii alwara alhamdulillah. Kooku ba mu dajeeg Baye daf koo wax ne ko ndax yaay Ibrahima?
Mu ne ko man la yaay Ibrahima mi nga xam ne damaa dégg ne aarif la, waasil la, dégg naa ne ku xam Yàlla la, ku àgg la ci Yàlla. Bàyyi na ko maa ngi yaakaar Yàlla, maa ngi yaakaar loolu ci Yàlla. Mu ne ko Abdullahi Wulul Xaaj moom ma wax ne yow aarif nga, waaye man gëm ànd ak respecté bi nga ma respecté Abdullahi Wulul Xaaj, du ma nangul kenn ne ci aarif yi nii la bokk, lu may damaa toog ak moom. Bàyyi mu ne mu ñaan ma ma wéetoog moom ab diit, ma tafaaraqna illa li ajli salaatin xaana waqtuha. Mu ne fasanteeku woñ lu may julli moo jot. Mu ne kooku di ko wax ne ku ashhadu annaka aarifun waasilun, ashhadu annaka fawqa kulli ma qila. Kon jamono xàmmeewoon na kii mooy kan, te boobu mu ngi nekk ndaw. Lim ittewoo naka jekk loolu la ittewoo, mooy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg Cheikh Ahmed Tidiane, bëgg nit ñu baax ñépp. Moo tax mu ne waqad dara al Mustafa maa rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al arabi. Mu ne yonent bi xam na li ma doon sàkku ba ma ndawee, ba ma nekkee ndaw ba léegi. Mu ne te fi mu ne nii dem naa ba màggat, yow ki nga xam ne yow yaay sangi arab yépp. Kon lam masa bugg rek naka jekk moom la masa bugg. Ba ci tubaab yi, Paul Marty bi nga xam ne bind na ci l'islam ci Afrique, bind ci Sénégal, ba muy bind boobu fekk na Baay mu ngi nekk ndaw, feeñalagut, waaye melal na ko ci livre am, wax ne kooku yëngatu buy xew ci kër googu ëllëg ci kooku noonu lay jógee. Te loolu jugewul ci xam kashfu, du dara, mooy rek xool gis nit ku mat, gis nit ku xeew, gis nit ku xam, gis nit ku bëgg Yàlla ci ak jubluwaayam. Moom ci Baay mu ngi wax ne, mu ne ba may ndaw toog nañ di werante ndax diggante fi ak asamaan ndoxang fi, ma ne bu fi ndox nekkoon Yàlla wan ma ko. Loolu yëpp lenn rek la pour wax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Waaye buñ ne Cheikh Ibrahima ak al fayda tijaniya, fayda tijaniya lañ wax, fayda bi fayda Cheikh Ahmed Tidiane la, ndax Cheikh Tidiane moo ko waxoon ne taati faydatun ala ashaabi xatta yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan, taati hadihi alfaydatu wannaasu fi gaayati ma yakununa min addiqi wa shiddati. Ne fayda dana ñëw ci samay taalibe ba nga xam ne nit ñi bu ñëwee, nit ñi dañuy dugg ci tariqa bi ay kuré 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 kuré. Fayda boobu dafay ñëw nag fekk nit ñi ñi ngi ci jafe-jafe. Jafe-jafe bi lan la? Ak xat-xat. Jafe-jafe zahir amoon na, ndax fayda bi kañ la feeñ? 1930 ci hijriya, 1348 ci hijriya la fayda bi feeñ. Xam nga boo seetee àddinaa ngi jugee ci guerre, ñi ngi jëmaat tim ci guerre boobu. Jafe-jafe zahir moom amoon na, waaye jafe-jafe baatin tim fekk na ci nit ñi, ndax bari nañu bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg dindi seen kiiraay, te am lu dindi seen kiiraay te leen, ndax boobu fekk na nit ñi ñu bari bëgg a dindi seen kiiraay, dañuy nekk ci ay xalawa di sonn, bàyyi àddina, bàyyi seeni jabar, bàyyi seeni lépp. Kon xam nga ne nit ñi nekkoon nañ ci jafe-jafe bu nga xam ne ci wàlli baatin nit ñaa ngi woon ci jafe-jafe boobu. Ndax buñ seetee moom ñi nga xam ne ñëw nañ topp ko, jugee ci Mauritanie ak jugee ci yeneen barab, am na ci ñoo xam ne ni dara indiwu leen lu may jafe-jafe yooyu, ndax fekkoon nañ am ay sëriñ, fekkoon nañ ñenn ci ñoom nekk ay sëriñ, nekk ay borom li lijaasa yu amee seeni lijaasa ci seen tariqa. Masalan ku mel ni Cheikh Abdullahi Jeejiba, bàyyi Muhammad bi nga xam ne moo dajale tafsir yi baay bi, moo ko déglu ci ay kaset, dajale ko ba def ko juróom benn volume yooyu ngeen gis. Baayam njëkk muy ñëw ci baay fekkoon na mu nekk ànd ak ay sëriñ ci tariqa qadiriya, ànd naag sëriñ ba sëriñ boobu génn àddina, ànd naag beneen sëriñ, ànd ak sëriñ ba sëriñ bi génn àddina, ñëpp jaayanteeg doomi sëriñ bi. Moom it mu ne jaayante naa. Bañ wéetee mu ne doomi sëriñ bi: man kat nit ñi dañoo wax ne jaayante naa, ma ne jaayante naa, waaye man jaayanteewum, man dafa am lu ma bëgg.
Man damaa bëgg ku ma xamal Yàlla, fekkee man nga ko ma jaayante yow, fekkee manoo ko nag nga xewi ma. Doomi sëriñ bi jooy ne ko dëgg-dëgg man sax loolu soxla naa ko. Mu ne ko kon sëriñ jàmm ak jàmm. Sëriñ boobu xewi ko. Mu dem ci beneen sëriñ, napp na nekk na ak moom ba sëriñ bi jox ko ndigal muy joxe ay wird. Mu dem ba jëmmi jamono mu ñëw ne sëriñ bi dëgg-dëgg man daal gisuma ci sama bopp lu ma war a joxe wird. Taalibe yii nii jëloon nañ wird ci yow, ci man ñii say taalibe lañ, man maa ngi dem. Mu dem toog ne moom dootu joxe wirdo fekk Yàlla waxu ko. Gannaaw bu mu nekkee ci jafe-jafe yooyu, ci la dajeeg benn taalibe Cheikhaani, mu waxtaan ak moom, mu gis ci moom sirul akbar. Ba mu ko jàngee mu ne man kii laay xool. Ba mu ñëwee ci Baay, fekk nañ da jiitu na muy ñëw ci Baay di ko laaj addiye, comme Chérif Baay di ko jox. Mu ñëwaat, Baay ne ko ñu ngi lay dajale addiye. Mu ne ko man loolu taxu maa jug tey, damaa ñëw pour jàpp ci yow. Cheikhaani moom mu wax, Cheikhaani Mouhamed Tulba moo ko jur, Mouhamed Cheikh Ahmadou moo ko jur, Cheikh Ahmadou Cheikh Hafiz moo ko jur. Cheikh Mouhamed Hafiz moo jëlee tariqa bi ci Faas, jëlee ko ci Cheikh Ahmed Tidiane, indi ko ci Mauritanie. Ci moom moo jox Seydi Mawlud Fall, Mawlud Fall moo jox Abdul Karim Naqil, Abdul Karim Naqil moo jox al Qutb al Fuuti, Cheikh Omar al Fuuti radiallahu anhum ajmaina. Waaye Cheikhaani moomu ba tey daf daan ñëw ci Baay di ko laaj addiya. Waaye ba mu demee ba nga xam ne xaritam Muhammadu wulu Naxwi, nga xam ne moo njëkk a jël jàpp ci Baay ci waa Mauritanie, te moom dafa àndoon ak Baay taxam ñi ñëw Sénégal di laaj addiya. Bi ñëwee diit ba mu xamanteeg Baay boobu, Baay sax demagut ko si Baay di ko beroog moom di ko jàngal. Ba muy ñibbi, Baay ne Baay taxam ji Muhammadu mii damaa bëgg nga bàyyee ma ko, maa gën a xëy ci moom. Ah, mu des foofu ba mu dem Mauritanie, ñu ne ko ah, yow da ngaa dem ci kóori boobu di jàng ci moom, yow maanaam kóori mooy nit ku ñuul, ku yow ci nit ku ñuul nga dem di jàng fi mu ne arab. Mu ne waaw. Ah, waaye nit ku ñuul kooku de moom bu ñuy jàngal dars bu mu ñu jox, danañu jox shahid ci alquran, jox ñi shahid ci hadis rasulillah sallallahu alayhi wasallam, jox ñi shahid ci kalaamul arab. Bu fekkee ne loolu am na kuy mën a jàngalee nii comme ni muy jàngalee ci Mauritanie, wax leen ma ko rek ma toxu ci moom. Benn qaadi bu ñuy wax nax ne ko dëgg-dëgg loolu amu fi. Kooku nag Muhammadu moomu bam tarbiya ci Baay dafa bind Cheikhaani leetar, fekk Cheikhaani xaritam la. Cheikhaani ba mu jàngee leetar bi munta nelaw, mu indil ko ci benn bayt boo xam ne benn arab moo ko léebu. Arab bi dafa amoon ay gàttam, ay bëyam di sàmm, dem ba gisatul ndox, gisatul gàncax, mu ne daal xaaral ma wanteer gàtt yi bala ñoo dee ci sama loxo. Mu wanteer gàtt yi, ba mu leen wanteeree mu dox tuuti rek dajeeg ndox mi, gis gàncax gi, mu commencé di jooy. Dégg nga, aahitu maa yanfau liaahu yaa anzu hada shajarun wa maau. Mu ne maa ngi yuuxu, waaye suma yuuxu bi lu muy jëriñ? Yéen sama gàtt yi, ndox maa ngi nii, gàncax gaa ngi nii, waaye loolu lu muy jëriñati? Maanaam passé na daal. Mu bind Cheikhaani leetar, bokk na ci leetar bi cax boobu. Cheikhaani bi mu jëlee leetar bi mënut ta nelaw, mu dem ci baayam Mouhamed Tulba ne ko damaa bëgg nga tarbiya ma, boo ko manee, boo ko manut nga may ma ndigal ma dem ci Cheikh Ibrahima Niass. Baayam ne ko loolu dafa ñaaw, ndax suñ xalifa bi nekk fi Mouhamed Saïd nga koy romb di uti beneen sëriñ. Ah, mu ne xaaral ma dem ci Mouhamed Saïd. Ba mu demee ci Mouhamed Saïd, te Mouhamed Saïd boobu mooy xalifa ci kër Cheikh Mouhamadul Hafiz, te bokk na ci ñu jox Baay lijaasa, te bàyyi Cheikhaani moomu sax bokk na ci ñu jox Baay lijaasa, waaye mujj na bees lu ci Baay ba Baay jox ko lijaasa moom. Ba Cheikhaani demee ci baayam boobu Mouhamed Saïd di ko laaj ndigal, baayam jooju ne ko izhab wala tansa ammaka, maa ngi lay wax na nga dem, waaye bul fàtte sax sa baay ji, man sax bu taxutoon ak màggat danaa dem. Loolu dama koy indi pour wax ne nit ñi amoon nañ jafe-jafe. Am na benn muxaddami baay bu ñuy wax Xasanul Tamlixa, kooku baayam Tamlixa la tudd. Baayam dafa nekkoon koo xam ne taalibe Cheikh Saadi bu la woon, mu jig baayam jàpp ci Cheikh Hamaullah, jël ci moom tariqa tijaniya. Xasan nag jël ci baayam, moom asrar rek la doon jël ci baayam, di dugg xalwa, di dugg xalwa. Benn bis mu dugg xalwa ba am benn xaritam boo xam ne doomam dafa feebar, mu gént Xasan moomu jàngal ko benn xaatim ne ko boo ko joxee sa doom bi mu wér. Ah, mu mokkal xaatim bi eew jox ko doom ji, doom ji wér. Mu ñëw di laaj ci Xasan, ñi ne ko dafa dugg xalwa. Mu delluwaat dégg ne génn na, mu ne mbaa feebarut. Fekk Xasan li ko génnee moo ma ko nettali moom ci boppam. Dafa nekk ci xalwaam bi ba waxtu timis jot rek, mu gis jëmm ji ñëw taxaw ci kanamam, kàbbar timis, allahu akbar. Ah, Moom mu xool gisu tànkam yi, waaye mu ngi gis jëmm ji. Mu ne gis na mu jàng basmala, jàng fatiha, jàng iza jaa nasrullahi, rakka ñaareel mu jàng basmala, jàng fatiha, jàng qul wallahu ahad. Bi mu sëlmalee rek jublu ci moom ne ko asalaamaaleykum, mu ne ko aleykum salaam. Taarif Cheikh Ibrahim Niass? Cheikh Ibrahim Niass xam nga ko? Mu ne ko asma anhu bi maa ne axbaari fihi laa arifuhu jiddan, da maa ngi ko danaay dégg xibaaram waaye xaw ma ko bu baax. Mu ne ko man mii la, bàyyi li nga nekk te nga ñëw ci man. Utruk ma anta fii wa taala ilay, li nga nekk nii bàyyi ko te nga ñëw ci man. Rek mu génn ci xaloo bi. Bi mu génnee xaloo bi nag, ki nga xam ne daf koo géntoon laajte ko, ñu ne mu ngi ci xaloo, mu dellu dégg ne génn na. Kooku ñëw ne ko mbaa feebaro? Mu ne ko déedéet, man kay nangam la laa gis. Mu ne ko ah yow mbaa seytaane feeñu la? Mu ne ko déedéet, man li ma gis lu leer la, ndax kii xaw ma ko waaye dégg naa mbiram te dégg naa ne nit sunna la. Mu ne boobu la waaj pour ñëw Sénégal. Mu ne li mu wax ne dégg naa ne nit sunna la, bi ma ñëwee damaa fekk ne juste maa ngi ko fekk mu ngi fondement jumaa ji. Xam nga nit sunna mooy fondement jumaa. Mu bind ay waxam yépp pour wax bàyyi ne fii laa jaar, lii laa jàng, lii laa xam. Bàyyi téye kayit gi ne ko araftuka min qabl, araftuka min qabl, yow xam naa la bu yàgg. Mu ne am na lu mu ci teg déggut ko, waaye mënu ko koo laaj ndax xëy ba bi mu nekkee. Mu am ñetti fan yoo xam ne Baye dafay oo Mouhamad Abdullahi wul Sayid, kenn la ci muqaddam yi ba léegi mu ngi fi, allahu baqaahu, moo bind min axbaari Cheikh Ibrahim Niass. Fekk na Mouhamad Abdullahi moom mu ngi foofu. Ñetti fan yoo xam ne Baye dafay oo Mouhamad Abdullahi mu jàng diiwaani Baye bi, bu jàngee Baye ñaan ñi tasaaroo. Ba ñetteeli fan bi Baye sako charte tariqa bi, moom Xasan mu nangu, Baye jox ko tariqa. Bi ko Baye joxee tariqa nag mu génn moom Mouhamad Abdullahi wala Sayid. Mouhamad Abdullahi nag di ko tooñ ne ko est ce que xam nga ne Medina fii nii yow rek yow yaa fii mahjub ak diw sàngam, mu tudd ko benn jigéen boo xam ne waa Mauritanie la, koo xam ne jàngu dara. Ah Xasan comme xaafisu Quran la, xam na lasraar, xam na yooyu yëpp, dégg nga, mu jàpp ne kii daf koo xeeb, mu mer. Mu ne Mouhamad Abdullahi man daal bu ma tuddati. Ah ñi tàggoo, mu bugg a dem, ndax boobu moom mu ne jàpp na ne comme jël na tariqa bi daal jeex na, amatul leneen lu mu war a soxlaat ci Baay. Mu ne bi mu tàggoog Mouhamad Abdullahi rek Yàlla wan ko Cheikh Ahmed Tidiane ak Baay jaxran. Mu ne ñu doqawante di nuyuwaat, doqawante ba ci kanam mu ngi Cheikh Ahmed Tidiane ne mes ci Baay. Bi mu gisee loolu la xam ne war naa demaat ci Baay, am na lu mu war a sàkku ci moom. Bi mu ñëwee ci moom di ko sàkku asrar awraad tarbiya, mu ne fa la fekk Baay di wax ne tawaytu, mu ngi fekk Baay di wax di xool lamp bi di wax tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lxaqi bilxaqi. Lem naa, yombal naa yoon wi jëm ci Yàlla kii dëgg, ñeexal képp koo xam ne dangaa bëgg Yàlla te dëggu ci. Loolu la fekk Baay di tekraar. Mu laaj ko awraad tarbiya, Baay tarbiya ko, jox ko lijaas. Ba mu demee nag, comme baayam sëriñ la bu mag boo xam ne dem na ba àgg ci def tasarruf, dem na ba àgg ci këshf, ndax toog na jamono lu yàgg yoo xam ne buy julli dafay gëlëm, ndax buy julli dafay gis ne moom mu ngi jublu penku waaye ilimaanam mu ngi ci gannaawam, te boobu bàyyi lay yëg te xamut ki muy yëg kan la. Ba doomam bi delsee nag, moom it mu ne doomam ah yow danga maa bàyyi dem Sénégal di ut sëriñ foofu te jëloo suma ndigal. Mu ne ko ah dëgg-dëgg ba may dem jëluma sa ndigal, waaye nag man xam naa ne lu baax rek nga bëgg, li ma doon ut boo ko xamee dana la neex. Ah baayam di ko wax ak moom di laaj di laaj bu mu agsi foo xam ne baayam laaj ko, mu ne ko dëgg-dëgg loolu moom mënuma la ko wax, loolu moom il faut nga sóobu ci yoon. Baayam ne ko yow xale bu ndaw am nga loo may nëbb, maa la jàngal, maa la yar. Ci biir waxtaan baayam jooy ne ko man li ma métti mooy Cheikh Ibrahima Niass feeñut, lu may man màggat naa fi mu ne mënumaa dox jëm ci moom, waaye maa ngi lay ñaan boo delloo ci moom nga ñaanal ma mu beesalal ma suma tariq. Xasan mu ne ba mu ñëwaatee di ñaan baay pour mu beesalal ko tariqa, li des ci qissa bi sax Muhammad Abdullah ibn Seyd moo ma ko nettali. Mu ne moom ak Xasan ak beneen muqaddam baay bu ñuy wax Muhammadan wala Tulba ñoo nekk ci néeg bi. Ba baay Xasan wax baay ne ko sama baay mu ngi lay ñaan nga beesalal ko tariq. Léegi ah Muhammadan wala Tulba moom xam na góor googu, mu ne baay ah kooku dafay wàññi julli rek. Xam nga am na yenn teex taalibi Cheikh ma xamaawullah yu ko doon topp ci loolu. Bàyyi na ko waaw, waaye bu jëlee ci man dana matal. Góor ga fa mu toog ci Mauritanie Yàlla kësh fu ko jotaay bi ci néeg baay. Mu ne man gis naa sama sëriñ léegi, zukirtu indahu Tudd nañ ma ca moom, am na ku fa nekk wax ko nangam, waaye moom tontu na ko nangam. Kooku foofu la dem ba àgg, waaye mu ngi amoon jafe-jafe ci mar ci lu dunde xijaabam. Koo xam ne dugg na ay xalawaat arbainaat ba am ay kashf di def tasarruf ci yenn mbir yi, waaye terewul ne ba léegi mu ngi am jafe-jafe ci xijaabam, soxla li nga xam ne mooy jafe-jafe bi Cheikh Ahmed Tidiane doon junju ne wannaasu fi gaayati ma yakunuuna min addiqi wa shiddati. Baay am na benn taalib bu ñuy wax Muhammadul Xubbeyni, moom waa Mauritanie la. Baayam Sëriñ Qaadir la woon bu mag, bu daan ñëw Sénégal, ku am ay tumuranke yoo xam ne buñ ko doon nettali mën naa jël ci suñu waxtu. Moom bu waxaan baayam pour mu jox ko tariqa, baayam daf naan ko: "Yow sa sëriñ fu sori lay jugee." Te Muhammad moomu nekk koo xam ne Yàlla daf koo may, moom baayam moom la gis njëkk muy juddu, mu ne ko: "Man maay sa doom diw, diw sàngam mooy sama yaay." Baayam jugee Màkka ñëw Ndar, dugg ci benn bitig, dégg soxna si ko doomam ji wax, ki ko wan ne ko: "Man maay sa doom diw, borom jëbi, te diw sàngam mooy suma yaay." Mu dégg ñuy oo xale boobu, mu xam ne xale bi la ko doomam ji juddoogu doon wax, mu dem taggu, mu jur Muhammad moom. Muhammad moomu ba mu ñëwee ci baay, moom it bon bàyyi ay ijaazaam ak yu mu am yëpp, bàyyi na ko: "Ah, lii yëpp ku ko am looy defee tariqa?" Mu ne ko: "Man damaa bëgg àgg ci Yàlla." Waaye moom ci mujj ak dund bàyyi sax la ñëw, bàyyi wax ko, jox ko tariqa ba pare ci anam bu xéeme, ba pare ne ko: "Waaye yow saaxibu tarbiya laysa mawjud." Ne ko: "Borom tarbiya nekku fi, xaar ko ba mu ñëw, maanaam xaaral Seydi Ali ba mu ñëw." Boobu Seydi Ali la koy wax. Moo tax moom jàpp na ci bàyyi, waaye Seydi Ali la tarbiya ci gannaaw gi. Mu nekk koo xam ne Yàlla daf ko doon may, baayam dafa am ay taalibe jinne yoo xam ne moom bu daan dox bi muy tarbiya, bu dox ci àll bi rek ñu koy tegal xaalis. Waaye bu ñu ko tegalee xaalis rek, mu ne: "Lii man suma sëriñ moo koy def pour nattuma rek." Xaalis bi ñu ko tegal rek, mu ñëw jël ko joxaat ko Seydi Ali hadiya. Ba Seydi Ali di ko wax ne ko: "Anta amruka ajib, kulli yawm tahdi, yow sa mbir xëy mu ne yow bët bu set ngay joxe hadiya." Waaye moom mu dafa gis ne xaalis boobu nattu la bu ko sëriñam di nattu rek, ndax xaalis bi dana dox digganteem ak Yàlla wala du ko dox. Te àggoon na ci këshfu ba moom mas naa gis Israfil mu rey ko, dekkal ko, wan ko ne ko: "Nii laay jëlee bakkan bu texe ak bu texee di." Waaye amoon na jafe-jafe ci àgg ci Yàlla, ba jafe-jafe jooju moo tax mu ñëw bëgg a àgg ci jàpp ci Baay radiyallahu anhu. Lii lenn la rek ci firee ko li Cheikh Ahmed Tidiane wax ne fayda bi bi muy ñëw dafay fekk nit ñaa ngi ci fi diiqi wa shiddati.
في تلك روض معارف تراهم سقوطا والمقام مشيرا.
جعلتك يا خير الأنام سفيرا، وكل زمان قد أراك مجيرا.